14h ci Sen TV, mbokk yi, rafetlu ànd bi, dal leen jàmm si bile jotaayu xibaar. Ñu koy door ak nag daan yi nga xam ne teg nañu ko conseil de discipline bu Conseil supérieur de la magistrature teg yenn ci nga xam ne rek ay magistrat lañu. Loolee nag mënul yàq der benn yoon ci nu ëttu li nga xam ne moo yëngu ci wàllum yoon, justice bi. Loolee ka ko xamle moo di waa Ligue sénégalaise des droits de l'homme. Mu sukkandikoo ci Assane Seck, dafa gis ne magistrat yi nga xam ne ñoom la ñu sanctionné, lim gi sakkanul, te loolee it mënul ñu si sukkandikoo ngir nag tëddee ñaaxaanaay amul suñu wàllu yoon doxalin gi. Waxtaan la si kax Abdoul Aziz Sow da Baax Tidiane Diab.
Ay daan yu ñu teg ci ndoddal yenn ci ay magistrat, muy juge Téliko ba ci Samba Lawme Aw mi ñu sanctionné mu jaare fa dem retraite, jaare ko itam ci juge Yaya Amadou Dia bi ñu rétrogradé ba ci Ousmane Kane bi am blâme. Yooyee daan, secrétaire exécutif bi LSDH ne amul lenn lu muy yàq ci deru justice bile.
Man góobo nag loolu góobo ni ndax parce que su ko waxee ñi nga wax léegi nii matul 1%. Sooy gérer ay nit doo amee de temps en temps ñu ci fakastalu def faute, da nga war a fay, da nga war a sanctionner comme ni ñuy jàppee sàcc. Ku ñu def sanction ci liggéeyam jàll jalgati yoon, da la war a jàpp, da la war a duma, da la war a sanctionner.
Alassane Seck xamle ni daan yooyee dañu fay jaar xeex yenn jëfin yi, jëfin yu méngoowul ak yoon.
Ñu war a sanctionner, ñu sanctionner leen à la hauteur de leur faute. Ko am ci enseignement bi, li am ci inspection yi, trésor, impôt, douane, loolu moo am ci corps yëpp de métier, muy magistrat, muy inspecteur du trésor, muy agent de l'État ak même agent privé bu def faute, da la war a sanctionner.
Mu ne yooyee daan dañu ko war a rafetlu ndax day waral xeex lépp lu jëm ci wàllu impunité.
Leneen lu soxal bi lee jotaay xibaar moo di tolluwaay mbas mi fii ci réewum Sénégal, ni ko waa ministère de la santé di ko defee bés bu Yàlla sàkk. Tey ji jàpp leen ne am na ñaar ñu nga xam ne ñàkk nañu seen ak bakken. Loolee ni ki démb la te mbas mi moo leen yóbbu. Kon nag limuk ña sa ñàkk seen bakken bi mbas mi duggee Sénégal ak léegi mat na 10 weer. 353 si la ñu toll. 120 moo di limuk ña nga xam ne am nañu mbas mi dolleeku si li fi jotoon nekk tey ji. Mu mel ni kon nag juróom-ñeent am na si nag 85 yi nga xam ne nii dañu di transmission communautaire, maanaam xamuñu fu ñu jëlee jàngoro ji. Juróom-ñeent sa diwaanu Touba, kon ñoom ñoo sa ëppale tey ji si cas communautaire yi. 160 ñu nga xam ne 106 ci waay tawat yu nga xam ne amoon nañu jàngoro ji, faj nañu leen ba nu wér, dañuy delluwaat seen i dëkkuwaay. 23 moo di cas grave yu nga xam ne am nañu ko, ñoo ne dañoo lott ba nekk Sowétas. Mu mel ni mbas mi 2 fan ci weeru mars jàpp kon rek weeru décembre bi ñu toll, 10 weer ñuy dëkkandoo ak moom, lu toll ci 336, manees nañu wax lu sol 10,007 yi toftal 336 ñoom la laal ci ay doomu aadama. 10,006 tegal 349 fecc nañu leen benn wér. Jamono ji ñi nga xam ne jàngoro ji ñoom la tëral ñu ngi toll ci 600 yi toftal 34. Mbas mi xam nga ne kon bés bu Yàlla sàkk mu ngay gën di delloo si waat, di gën a am doole. Looloo sabab ñu bàyyi xel bu baax fectal gi fii ci réewum Sénégal, ndax kër docteur am nañu jumtukaay yi sa war ngir nag képp ko amee wopp gi ñu taxaw la sana mu waree, ndax fee sa Matam ñàkkub appareil ba nga xam ne mooy tax nga mën a nooyi tax na ba ñaar ñàkk seen bakken. Yenn ci ay xibaar la ñuy wax ni kon sax bu ñu sukkandikoo ci Mballo Dia Thiam, secrétaire général bu SUTSAS, syndicat la bu ëmb waa kër docteur, dafa gis ne feccal gi faw ñu gën a kantanal ko, ndax am na ci ay makkaan yu nga xam ne ni faw ñu dooleel leen ci wàllu jumtukaay, te nag bu ñu bëggee xeex jàngoro ji faw ñu gën see maanaam impliqué askan wi di xeexub communautaire gi. Ñu ànd Seex Yacine Seck moom sekkal waxtaan.
Tolluwaayu mbas mi fii ci Sénégal tey ñu am 120 yu yees doy sëkk nag ngir ñu bàyyi xel fejtal gi.
Am na ay gox yoo xam ne hôpital ya fa nekk wala structure yi mën nañ jël en charge maladie correctement. Am na gox yoo xam ne dañ koy tumuraanke, wante nag am na si yenn gox yoo xam ne dañuy seet ñi nga xam ne ñoo gën a ñoŋ lay ñu yóbbu ko maladie foofu. Mais li am solo mooy am nañu jumtuwaay yi, mais matewul fu nekk, comme aussi personnel bi aussi matewul fu nekk.
Ngir xeex mbas mi nag, syndicaliste bi ne faaw ñu gën ci impliqué askan wi.
Tant que garab amul, vaccin amul, donc saafara amul. Li am traitement mooy mesures yi nga xam ne wax nañ ko, maanaam nañu dandante, di takk masque, di raxasu ak saabu wala ak gel. Wante nag aussi ñi nga xam ne dañu war a toppatoo ñi nga xam ne ni mënuñu sàmmonte digle bi, ah ñooñu tamit nañu jóg seen bopp. Li ñuy tere daal nañu ko tere ñëpp ñëpp yem.
Mballo Dia Thiam di dëggal ni Sénégal mi ngi dund ñaareelu vague mbas mi. Laata boobu mu ngi sàkku ci askan wi di bàyyi xel bu baax matukaay yi ñu leen digal.
Jaajëf Yacine Seck. Mbas mi ax na jigéen ñi nga xam ne dañuy soppar ñi la ñuy bayee fii ci réew mi wala yu jógee suñuy géej, di femme transformatrice yi, ñoom ci ay jafe-jafe la ñu nekk, ndax nag bu ñu liggéeyee ba noppi gis ko ko jënd dafay jafe. Donte nag ñu ngay def seen kéem kattan ba marchandise bi du tege seen i loxo, waaye nag lépp lu ay matukaay jël nañu ko ngir nag jàngoro ji ban faa law ba noppi it wàllum set gar sell gi ñu ngi koy respecté. Ajaratu Aïcha ñu ngi El Hadj Diène demoon na seeti leen.
Bari na ay jigéen ñuy yëngu ci wàllu transformation ñañu fekk ca Dalifort di ko firndeel.
En particulier may dañuy def transformation produit halieutique, muy géej yi ak yéet yi, même pot yi, der yi dañ koy def tamit. Dañu defal formation sur la qualité et l'hygiène des produits locaux.
Jamonoy mbas mi tax ba seenub liggéey jànkonteel ak i jafe-jafe.
Premièrement, da nga am problème sax communication. Da ngay liggéey mais commercialisation bi mooy problème. Mbas mi tey jii boo doon liggéey 24 heures sur 24, say heure dañuy wàññeeku. Bu ñu la doon fay 10 000 francs, amaana 2000 francs lañ lay fay.
Yemuñu ci, dinañ def itam micro jardinage.
Gis nga fi ñu toog ni sama gannaaw, micro jardinage la, échantillon micro jardinage la. Dañ daan faral di am nag terrain yoo xam ne dañ fay tuur mbalit, ñu ñëw dind ko def fa ay naanaak ak lépp, mais malheureusement nag nit ñi ñu ngi ñëw di def habitation, moo tax ñu manqué ko. Mais tey jii su ma ko bëggoon def dëgg-dëgg, am les moyens dëgg dëgg dëgg, man sama terrasse problème réservoir laa am, ndax duñu am fii ndox.
Jigéen ñi ñu fekk ca Dalifort, la leen soxal moo di liggéey, jàppale seen bopp ak seen njaboot.
Jaajëf Ajaratu Aïcha Ñing. Ñu tali sa commune bu Fass Gueule Tapée Colobane fii ci diwaanu Ndakaaru. Xam ngeen ne kon commune boobee am na collectif bu taxawoon di ñaawlu doxalinu maire ba jëm ci marché bu Fass Gueule Tapée Colobane ba ñu bëggoon jagalaat, ndax dañu gis ne na muy doxalee daraaw ci yoon, tëddee ñaaxaanaay amusa. Tey ji nag maire bi moo te genox taskatu xibaar yi ngir weddi tuuma mu nga xam ne kon liggéey boobee bés bu yembee lakk-lakk yu ñu nemmeeku ci marché yi, ñoom ci boppam daañ si mën a mucc ba noppi it lu mu gàtt gàtt 6 milliard kon maire ba dana ko sa gañe, maanaam dana dugg ci ay gafaam. Ñu àndal Cheikh Tidiane Diallo, Babacar Soumaré.
Defaraat marché bu Gueule Tapée Fass Colobane ngir mujj ci incendie yi ñu faral di gis ci marché yi, maire bu Gueule Tapée Fass Colobane tàmbali na liggéey bi.
Marché boobu liñ ci jëkk a jàpp mooy dafay andil njariñ bu rëy sunu commune, ndaxte dañ ko jox koo xam ne kii jaar nañoo ak moom ci yoon wi ñu yaakaar nañ fa la ñu war a jaar. Su paree liggéey bi dina ko exploiter 5 at. Su ko paree, Gueule Tapée Fass Colobane am na lu mu moomal boppam luy jar 6 milliards.
Mbir mi du ay parparloo, du affaire politicienne, mu ngi woo ñëpp nañu dal.
Am na coow bu ci am, coow bi ñu ngi koy dox. Incha Allah dañu déggoo ci fi ñu jëm, parce que ñi nga xamee ne ñoo toog def seen mémorandum, bëgg la bëgg defar Fass Gueule Tapée la ñu bëgg. Ñun kenn ñu ko bëgg, ñun ñu ko dajale woon. Donc bu ñu waxtaanee nañ jubboo dafa.
Nee na intérêt population bi la jiital, lépp dañu koy teg ci yoon. Conseil municipal bi sax validé na ko.
Ñu wutali sa Podor. Ndaw yi niki rek démb dañu soobu ci ab xiifal gannaaw bi ñoom it ba ñu tënkoo ci ab collectif. Nee nañu seen gox ba ci boppam jafe-jafe ñu say jànkonteel dafa mel ni nguur gi def leen a fàtte wala fullaalu leen, te moonte de am na si ay jëwriñ ya nga xam ne foofee la ñuy yeewoo wala sax foofee la ñu dëkk, di Abdoulaye Daouda Diallo, Cheikh Oumar Anne. Waaye nag dafa mel ni amuñu fa njariñ, ndax nag wàllum mbay mi sooxe na, ndaw yu sa bëri bawoo nañu dëkk ba wutali réewu taax ngir utum liggéey. Loolee ci boppam sabab ñu soobu ci ab xiifal. Nee nañ duñu ko dakkal lu dul dañ leen fullaal ci seen boolu jàmbat googee ñu indu. Ñu ànd Cheikh Abdoul Aziz Ba moo yor seen kaddu.
War na doon gàcce ci Abdoulaye Daouda Diallo wala ci Cheikh Oumar Anne wala ci Dia Mamoudou ak si ñoom ñëpp, toutes les 20 autorités départementales yu ñu am, ñu toog tey ba njabootam, njabootu Podor taxaw dem grève de la faim. Tey ci nawet bi rek boo xoolee, am na suñuy parents baykat yu bëri dañoo perte seen tool, mais gisuñ benn réaction autorité politique département de Podor. Je pense que loolu gàcce la si ñoom, te loolu aussi ñoom du seen wareef en tant que autorité politique nga war a taxaw sa département ci luñ nekk. Te nañ xam ne nag suba lépp lu ci jógee, ñoo xam ne ñoom ñooy responsable yi, parce que dañoo buñ defoon lu leen war, def seen wareef, je pense que jeunesse bi duñ egg fii nii di def grève de la faim.
Wàllu politique lan yàddu jëmale foofee sa Tëngéej. Waa Parti démocratique sénégalais ñoo se woote woon ab ndaje doon sa nag jaajëfal njëkk ki nga xam ne mooy Abdoulaye Wade, gannaaw ba mu tabbee maire gox ba def ko secrétaire général adjoint rapporteur bu parti bi. Mu nekkoon ab occasion ñoom 12 sections ya nga xam ne moo ëmb fédération départementale bu Tëngéej ci Parti démocratique sénégalais ngir ñu def taxaw seetlu ci seen tolluwaay parti bi foofee sa département ba. Ñu ànd si Cheikh Ahmed Tidiane Seck, Habib Dia.
Fédération départementale bu Rufisque Bargny bu Parti démocratique sénégalais jaarale ko ci 12 section mi nga xam ne ñoo ko composé, ñoo daal di wane seen ak satisfaction gannaaw nag ba ñu tabbee ki nga xam ne moo di maire bi di Daouda Niang ci poste bi di secrétaire général adjoint rapporteur bu collège des secrétaires généraux.
Maître Abdoulaye Wade, si fan yi ñu génnee, Dafa jël ay décisions yu am solo, te bi ci gën a ràññeeku mooy fal gi mu fal sunu frère Daouda Niang di président fédération départementale, mu fal ko secrétaire général adjoint du parti, nekk rapporteur collège secrétaire généraux yëpp.
Ñoom militant yu Parti démocratique sénégalais ci département bu Tëngéej taxaw farlu ne daañu nag dox ca yoon ya nga xam ne moom la seen nag njiitu parti di Maître Abdoulaye Wade xàll ngir ñu jaar ca.
Candidat di Karim Wade te du kenn ku dul régime Macky Sall. Jaayam carte bi ak renouvellement structure yi jaar si yoon bu mucc ayib. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy militants yi, tey la ñu gën a laxasaayu pour que Karim ñibbisi fii ci Sénégal pour préparer wu pour 2024 jël réew mi.
Partisan ñu Maître Abdoulaye Wade ci Tëngéej ci joxe dig daje ci diir bu yàggatul dara ne daal daañu àddu ci mbirum di suppression. Ñu ngay leeral ne loolee amul lenn lu ko sabab lu daal mbirum politique moo ko lal.
Ñu àddi jëmale ci mairie bu Dakar. Ni ki dem lañ doon voté seen budget, ñu ngi ko xayma ci 8 ci 58 ci ay milliards suñu koppar. Loolee la ñu war a doxal kon ci at mi ñu dëgmal ni seen budget moom lañ leen nattal. Waaye nag ndajama ni ki rek démb coow amoon na sax, ndax nag ba xëccoo amoon na sa lool, ba sax ñu doon yegg ci fantasiro jëm ci ponk ba nga xam ne Omar Gueye, ministre des collectivités territoriales, ci boppam collectivité locale di jéggalu, dafa waxoon ni kon soo moyul ville yi dañ leen fi jëlee. Loolee nag juróon na fa coow. Nettali geex Alassane Balde, Germaine Dior.
Coow lu ñu nemmeeku jëm nag ci suppression ville ni nag daal di juux ci conseil municipal bi nga xamante ni ville de Dakar mu ngi ko doon amal. Tomb bu ni mel nag féewale ñi nga xamante ni mooy conseiller gannaaw bataaxal bi nga xamante ni conseil bind nañ ko ngir ñaawlu ko, ñenn ñi nag jàpp ni doonu lu leen engagé.
Intérêt bi dinaa ko défendre, bu laajee sama bakken aussi dinaa ko si joxe pour défendre ko, ndax dafa yemboo ak sama gëm-gëm.
Lu ci ëpp ci yooyu le conseil daal di ànd ak motion bu ni mel ñaawlu kàddu yi nga xamante ni jëriñ bi daal di koy yëkkati jëm ci wàllu googee.
Lu mu laaj danañ ko ci def ci yar ak teggin. Code bi génn wan nañu ay loi, wan nañu ay yoon yoo xam ne xam nañ ne bii di dafa war a nekk bañ ñu ba xeex ko ci tribunaux yi.
Teewul conseil municipal bu ville de Dakar nag daal di adopté ñoom ñëpp li nga xam ne ni mooy budget ville bi, te ñu xayma ko lu toll ci 58 milliards ci sunuy koppar ak lu teg. Ñu jàpp ni sax 17 milliards yi ñu daat koy jagleel li nga xamante ne mooy wàllu investissement, 40 milliards ak benn nag jëm ci wàllu fonctionnement boobule institution.
Jaajëf. Tàggat yaram lañu yàddu jëmale ak club yi nga xam ne jamono ji mënuñu wéyal seen i jongante ndax mbas mi. Bu ñu sukkandikoo ci rek njiital Dakar Université Club, dafa gis ne faaw nag ñu dooraat compétition yi ndax jafe-jafe am na ci club yi, wàllum koppar waxi noppi, te dooraat compétition yi rek mooy saafara gi. El Hadj Pathé Touré, ay kàddoom la ñuy teewlu soxna Fall.
Boo ko xoolee, def nañ fi championnat UFOA bi, nañ ko organiser. Boo ko xoolee, vraiment mucc na ayib. Jaraaf tamit dem na fi Coupe d'Afrique, Tëngéej dem na fi Coupe d'Afrique. Nañu defee aussi dafa ne bu ñu ko loolu war nañ ko mën dupliquer, def ko ci championnat bi. Te bu ñu bàyyee championnat bi nañ ko def, parce que bu ñu koy def aussi nañu état bi dimbali ba nga xam ne bu ñu wax waxi test wala test yi bu ne am aussi moom na ko fay, parce que ñun aussi bu ñu boo ko xoolee mënuñu loolu. Donc loolu dafa ne bu ñu ci jàppalee ci test yi rek moom mu def ko. Mu nekk may lancer un appel au ministre de l'Intérieur. Xale la, dafa ne football na, ñun ñi milité na suñu équipe, supporter la ci ñaari tali, war nañu war a mën a dimbali pour que mu apporter ay restitution ci football bi nga xam ne moom la ñu organisé. Du wax sax football bi ñu organisé, waaye sport bi ñu organisé.
Ndax xam ngeen ne kon jogante yi ci wàllu football mënees naa wéy nag bu fekkee mën nañu respecter mesures barrières yi. Loolee moo di gis-gisunu Djibril War, moom mi nga xam ne mooy président bu ñaari tali, premier vice président bu Ligue sénégalaise de football professionnel. Ay kàddoom ak Soxna Fall ba tey.
Si situation bu métti la, dama ne woon arrêté bi su fekkee ne dafa dañ ko dafa antu, dina rey déjà sport. Donc mënuñu toog déjà l'année dernière joué wuñu, cette année aussi ñu ne naruñu joué waat. Loolu je pense que lu nar a métti la, lu nar a métti ci côté ci wàllu sport et lu nar a métti aussi ci du point de vue social. Donc ku ci toog aussi amul xëy, liggéeyul, feeñu la, fayuñu la, je pense que dinañ ko xaw a sentir donc ci suñu kër. Xam nga toog atum lëmm déjà ngay fay salaire te joué déjà perte la. Donc l'année dernière daanaka li ñu dépensé jege na centaine de millions à perte parce que joué wuñu. Cette année aussi ñu amaat yaakaar na reprendre, defaat recrutement bu ëpp bi ñu defoon, naruñu joué. Donc kooku dafay conséquence dafay xaw a métti.
Fekkee jongante bi wàllu football dooragul, waaye nag rawante ñi di yëngu ci rawante fas di course hippique, ñoom nag dañuy door seen activité. Démb lañ doon amal ab ndaje seen biir. Xam ne kon dimanche ñu ngay wutali sa benn dëkk ñaari gaar. Rawante fas nag dafay am, maanaam course fas yi, waaye lépp ci huis clos lay doon, maanaam ña koy fekkee du bari. Jot nañu ko waxtaanee, maanaam directeur bu comité national bu gestion des courses hippiques moo fa doon sekk ak waxtaan ak waa ministère bi ñu dénk wàllu tàggat yaram. Ñu ànd ak président Lamine Gueye, Babacar Mar.
Fas yeeg seeni jockey di reprendre seen activité dimanche bi ca Thiès. Loolu jógee ci décision comité directeur mi róorowul dara ak ministère des Sports.
Le CNG a pris toutes les dispositions pour wax dëgg Yàlla course bi ñu ubbi ko le 20 pour arranger propriétaires yi ak surtout borom fas yi nga xam ne ñoo gérer seen écurie yi ak entraîneurs yi.
Ci contexte deuxième vague bi ñuy wax, amul laam-laamee ni matuwaay yëpp ak disposition yëpp dinañ ko jël ba nga xam ne feebar bi du am fenn fu mu jaar pour law.
Jël nañ ay suñu disposition, lépp luy matériel jëm ci af Covid 19 bi, CNG jël na ko ba pare. Bo ku ñëw ci hippodrome ba, non seulement doo dugg, mais ñi nga xam ne ñu indi fas yi war a dugg, muy entraîneur jockey yi, bu neexee Yàlla balaa kenn dugg danañ la testé, jo contrôler la. Après lu ko daal la mesure barrière yi nga xam ne moom la gouvernement bi teg tabal ji.
Mu nekk reprise boo xam ne nag ñoom ñëpp rafetlu nañ ko, ndax nag course hippique mooy sport bi nga xam ne même su amul activité sax, am na ay charge yoo xam ne ñoom propriétaires yi dañuy wéy di ko gàddu.
Aja bu ngoog ci loolee sax la ñu ndar keppe bi la jotaay xibaar. Jaajëfal leen bu baax ci teelu bi, kenn dal ak jàmm, ma leen koy ñaanate di ko sàkku si yéen. Jaa ngeen jëf.